Xam ne ñoo war a tey suñu sécurité, war ñoo protéger, ñoo mën a tey tirer ci ay civil yoo xam ne dañuy manifester seen àq ak ay seen yelleef. Loolu la ñuy demander, muy que ni ñoom ñu respecter seen calendrier électoral. Tey manifestants yi, li nga xam ne dund nañ ko, ndax nekk loo xam ne déplorable la fii Sénégal.
Voilà mami, comme yaa ngi koy wax sànq rek, pourquoi dóore bi? D'autant plus que ils sont censés protéger la population, askan wi. Toujours bu ñu jaaxlee ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy force de l'ordre yi, ñi nga xamante ne toujours ñoom ñoo war a maintenir li nga xamante ni moom mooy ordre bu fekkee désordre am na. Mais bu ñu gisee que ni toujours am na ci loo xamante ni ñoom mën nañu indi désordre, ci ni ñu koy indee mooy dóor ak li nga xamante moom mooy askan. Boo xoolee vidéo jee ku jigéen ki nga xamante ni ñu ngi koy dóor, amaan na loolu dafay nekk loo xamante ni day daw yaram, te d'autant plus que dafay dem ba wër li nga xamante ni moom mooy àdduna. Kon jàpp naa ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy force de l'ordre yi, toujours war nañu bàyyi xel que ni askan wi, chaque jour bu ñu jaaxlee, ci ñoom la ñu jëm si. Pour lan? Ñu fexe ba indi li nga xamante ne moom mooy ordre, respecter leen aussi. Parce que tamit force de l'ordre, lu mu ndaw ndaw ndaw, nit ñi dañ leen a jox wekk leen, jox leen cër boo xamante ni amaana ñoom au moins mën nañ leen koo delloo. Ci li ñu leen koy dellooyee moom mooy bu fekkee war nañu def li nga xamante ni moom mooy manifestation wala ñu def marche, loo xamante ni yoon dañ leen koo jàppandal, ñu permettre leen ko, gunge leen ko, gunge leen de telle sorte que désordre du am, ndax ñoom loolu mooy seen rôle. Seen rôle boobu nag, yaakaar naa ne waruñu koo mën a perdre ak lu mën a xew ak quelles que soient les circonstances. Ñoom mën nañu bàyyi xel que ni ñoom la fi yoon teg pour lan? Askan wi ñu leen di gindi, di leen teg ci yoon. Bu fekkee nag askan wi defuñu, ñoom defuñu loolu askan wi, lu dul peut-être di leen di dóor ñenn ñi, dafay xaw a nekk loo xamante ni dafay doy waar ci loo xamante ni sa droit la. Askan wi, man jàpp naa ni jamono ji ñu toll, dañu amoon benn yaakaar boo xamante ni yaakaar jooju moo yàqeeku ba tax ñu ni dañ koy naqarlu. Te ñoom li ñu ko doon naqarloo nekkul violence moom moo taxoon dañ ko doon génn ci mbedd mi di manifester wu. Peut-être mu nekk loo xamante ni droit la, du toj du yàq. Kon jàpp naa ne ñoom dañ leen cee war a gunge, ànd ceeg ñoom. Buñ ci àndoon ak ñoom, jàpp naa ne désordre bi nga xamante ne mu ngi nekk di am Sénégal du am Sénégal.
Suñu jàppandoon li nga xam ne mooy manifestation, daal leen gunge, yaakaar naa ne duñu semer désordre bi nga xam moom dañuy gis.